Yegg si nañ ci Omar Bun Xataab Gueye.
Mbokk yi, tey la tey ajjumay Sonko ca Grand Théâtre ngir jubbanti koom-koomu mim réew di Sénégal ci plan de redressement économique. Yéenekaay bi di Walf Quotidien jox kàddu ay kàngam ñu wax ci seenu xalaat ak nan leen gisee boobule plan. Ki di Maysa Babou, xam-xam màcc jëm ci wàllu koom, mu ne plan boobule daal mooy wane ni nguur gi ak Sonko am nañu sañ-sañ dëgg-dëgg, doon plan bu osé. Ki di Mor Gassama ne plan de redressement boobule jotewul dara ak projet bu Pastef, waaye ngir jubbanti ak xoolaat jafe-jafe ak ndëngte yi fi nguuru Macky Sall bàyyi, ndaxte ndono li moo leen jural li nekkee tey ji. Kon faaw jubbanti am ci, moo waral jubbanti koom-koom. Babacar Gaye ne moom li ko jaaxal mooy premier ministre fa mu wootee ak fa mu ko defee ak na mu ko fas yéenee defee. Waaye ak lu ci mën am, tey jii te Grand Théâtre la mbir mi di xewee, doon plan de redressement économique de plan Sonko ngir jubbanti koom-koom mim réew di Sénégal. Moom Sonko, yéenekaay bi di Le Quotidien ne jël na ay dogal yu dëgër jëmee ci mbiri yeesal jëm ci contrat spéciaux yi ak contrat à durée déterminée di CDD ñi ko am ci administration. Jox na ndigal ay ministre di jëwri ñi ne képp koo xam ne yaa ngi nekkoon ci fonction publique di fayeku alalu nguur gi te na nga fa duggee ak contrat ba nga fa amoon dafa aju ci yaama neex, boobule contrat bu jeexee bu ko kenn feddali, maanaam nan ko fa yamale ngir mën a yaxanal alalu mim réew di Sénégal, fexe ba lu ñëpp bokk ñëpp jot ci. Ngir mën a jote ci wàllu xibaar, ab loi jëm ci accès à l'information. Yéeni kaay bi di Enquête ne ci conseil des ministres la ko njiitu réew mi yëgle. Boobu la loi ñi ngi koy xaar 10 at a ngi ñu nu koy dig, waaye ci Sonko ak Jomaay la nar a sottee ngir xibaar yi jógee ci nguur gi ñëpp mën cee jot. Loolu la ñi di journaliste ak activiste yi bëgg. Bëgg-bëggu Bassirou Diomaye Faye ñi ngi ci yéeni kaay bi di Walf Quotidien. Ginnaaw concours général di ndaje min doon amal di sargal élèves yi gën a xereñ ci mim réew di Sénégal, ginnaaw ba leen di sargal ca la njiitu réew mi yëkkatee kàddu ne lim bëgg mooy li jëm ci wàllu ko science di xarala ñu gën ko yokk ci njàng mi ci mim réew di Sénégal, waaye concours général bi ñu bañ ko yemale rek ci ñenn ñi, waaye gën kaa yaatal ngir mën a sargal excellence di ñi gën a xereñ. Yéeni kaay bi de Le Soleil ne démb ku def lu rëy daal amoon nga lu rëy, excellence lan doon sargal, ndaxte élèves yi gën a xereñ ci mim réew di Sénégal démb ca Grand Théâtre dalal na leen. Ahmed Babou moom nag doon ku xereñ. Bassirou Diomaye Faye jàpp ni li jëm ci wàllu numérique di xarala yi dañ ko war a gën a dugal ci njàng mi ngir ndongo yi gën a sàmmunte ak moom. Kii di André Sonko nag doonoon bàyyi bis bi, maanaam di parrain bi. Moom André Sonko, jaar-jaaram nguuru Abdou Diouf ak tey ji ak ministère de l'Éducation nationale, yéenekaay bi ne dundoom yëpp da ko jox njàng mi ak askanu Sénégal. Moo tax sargal na leen démb yooyu le crack. Yéenekaay bi di Sud Quotidien ne concours général bi démb ñi ngi ko doon sargal dongo yi gën a xereñ, 113 ci ay lauréat ci classe première ak terminale, ñoom ñëpp sargal na leen. Waaye ka ca gën a ràññeeku di Ahmed Babou bu Prytanée militaire Sarlu Corore ba nekkee ca diwaanu Ndar, mooy élève bi gën a xereñ. Waaye bu déwénee incha Allah dinañ ko gën a yaatal ngir am ñu gën a xereñ, maanaam boobu lay concours dañu koy yaatal jëmee ci wàllu mathématique, science, naka noonu mbiri technologie ak numérique. Di kàddu Bassirou Diomaye Faye, président bu Sénégal. Président bi mu fi wutu di Macky Sall dañ ko war a delloosiwaat ci mim réew di Sénégal, atte ko wala ak fu ñu ko mën a attee jëm ci crime contre l'humanité, maanaam salfaañi dunduk doomi aadama, ginnaaw fitnaay politique yi am ci diggante 2021 ak 2024. Di kàddu Mimi Touré, premier ministre Macky Sall boo woon te tey ji ànd ak Sonko ak Diomaye, ci yéenekaay bi di Yor Yor, mu ne li fi xew ci diggante mars 2021 ak 2024, loolu lépp mënuñu ko lijjanti te génnee ci Macky Sall, ndaxte lu toll ci 82 ci doomi Sénégal ñàkk seen bakkan, loolu mënut a doon furaas, faaw Macky dikk ñu lijjanti ko. Mu ne président Diomaye kaddu yi mu yëkkati ni réew mi danoo war a waxtaan juboo, waaye tekkiwul ni waxtaan juboo day tax ñu fàtte ñi faatu ba atte du am, ba képp ku defoon dara du la ci fekk. Képp koo xam ne crime yooyu ca loxo laale na ci, waxtaan du tee ñu topp la. Loolu di kàddu Mimi Touré mi jàpp ni ay crime de sang ak yi fi xewoon kenn mënu ko baale, rawatina ronq gin doon ronq alal réew mi, fob lépp sàcc, maanaam rey doomu jàmbur yi, teg ci fob alal réew mi, foog ni dara du la ci fekk. Mimi ne loolu moom munta ne, faaw Macky ki gaayam ñu lijjanti leen, ndax fii moom képp ku fi lëmbe rek ñu lëmbe la. Ca diwaanu Touba Mbacké, képp ku fay waaj a lëmbe bu yeboo nga bako. Yéenekaay bi fesal Sëriñ Bass Abdou Khadre ñu yor kàddu ko murid yi ne njort nan ay nit yoo xam ne dana fas yéene saboté màggalu Cheikh Ahmadul Khadim gi. Moo tax Sëriñ Bass Abdou Khadre mi ngi leen di dànkaafu ci yéenekaay bi di Laas. Ci yéenekaay bi di L'Info mu ne jot nan ay xibaar ci ñenn ñoo xam ne ñi ngi ruumandaat ak di dégg nga dem ni màggal gi dañu ko bëgg a saboté, waaye loolu kenn du ko seetaan, ndaxte képp koo xam ne def nga naka sudul noonu ci màggal gi, Sëriñ Touba nga fas yéene jàkkaarlool. Jàkkaarloo bi doxoon démb ci diggante Sénégal ak Côte d'Ivoire ci wàllu basket, yéenekaay bi di Tribune Sport dellusiwaat na ci ak ñun. Sunu gaynde ñoom ñoo gagné, egg nañ ci demi-finale, fas yéene daje samedi incha Allah ak Nigéria. Samedi jooju la sax ca lanu nar a xam kan mooy jiite Fédération sénégalaise bu football ci diggante Augustin Senghor, Madi Touré ba ci kii di Abdoulaye Fall. Waaye balaa ñu caa egg ci àjjuma ji, dinañu xam kan mooy jiite ligue amateur bu football. Moo tax yéeni kaay bi di Tribune Sport ne balaa ñuy egg ci suba ngir xam kan mooy jiite fédération sénégalaise bu football, Augustin Senghor ak Madi Touré ànd nañu fas yéenee jàppale Mbaye Diouf Dia ngir mu jël football amateur bu Sénégal. Loolu wolof di wax naan ñett du bëre waaye ñaara mën kenn.
Serigne Cheikh Ndiaye nag sëriñu lasraar bu Yàlla baaxal la, Yàlla may na ko lool ci wàllu seet. Bu leen Yàlla boolee ba mu seetal la, incha Allah ba ngeen jëflante doo ko réccu. Te nit kat faaw nga liggéey ak moom, il faut nga seet ay mbiram. Te moom nag seet Yàlla may na ko ci lool, waaye wàllu boole tamit Yàlla may na ko ci, ñu koy wax nopp. Képp koo xamante ni da nga am koy bëgganteeg sëriñ bi nag fawul folowut, bu fekkee jokkoo ngeen dina la ko noobal ba ngeen gën a dëppoo ci xalaat ak lépp. Waaye kaaraange tamit Yàlla may na ko ci lool, ndax nit nag dafa war a aar boppam. Ndomb bii ngeen di gis baax na lool, képp ku mu jëflanteeg ba jox la ko di nga xam ne ndomb gi baax na lool. Wàllu càngat tamit Yàlla may na ko ci, am na saafara boo xam ne bu leen Yàlla boolee ba mu jox la ko nga sangoo ko di nga gis yokkute ci yow. Waaye tamit wàllu këyit Yàlla may na ko ci lool, rawatina ñi bëgg a tukki muy wàllu passeport Yàlla may na ko ci lool moom Serigne Cheikh Ndiaye. Waaye feebar yi sonal askan wi tamit Yàlla may na ko ci xam-xam, bokk na ci hémorroïde, ndoxum siti ak yeneen feebar yi nga xam ne dafa làmboog askan wi, rawatina bi ñuy wax néew kattan. Ci ñi ma ko sañ a wax, néew kattan googe Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit sëriñ bi am na saafara boo xam ne day maye xaalis. Képp koo xamante ni sangoo nga ko cangat boobee di nga gis ci wàllu xaalis ne yow mi ubbeeku nga. Sëriñ bi nag pour nga jokkoo ak moom ni ngay def lu yomb la, numéro yii ma leen di jox ngeen ko mën a jotee muy 78 475 27 82. Numéro yooyu yépp boo ko woowee, moo xam WhatsApp la wala appel normal, di nga ko jot, muy Serigne Cheikh Ndiaye. Képp ku jokkoo ak moom Yàlla na sa aajo faju.